Xanaa suñu vidéo yi kii ak kii moo tax vidéo yi.
Waaw, mais moom bu defee demande dinaa ko mën a yëgal.
Waaye dina def demande nga yëgal ko Zarko.
Waaw, mais il faut mu taal live am. Zarko, da ngay taal sa live nga def demande ñu yëgal la.
Waa Zarko, taalal sa live.
Mais Adji Mass, Adji Mass, Adji Mass.
Waaw.
Franc nga ne bëggoo ko.
Franc bañu ma ko, dama ko attanul, baax na.
Zarko, da ngay taal sa live nga mën a def demande ñu mën laa yëgal. Lan nga ne Franc?
Baax na, baax na, billaay baax na.
Waaw, kon garaaw, baa ma jox la Gris, baa ma jox la Gris 2 kon.
Bàyyi ma njoon rek baax na, jox ma bàyyi ma njoon.
Non, Gris 2 bu ko Gris 2.
Kuy Gris 2 moo ci kat?
Rakk Gris Bordeaux bi te diis.
Yee, sama xarit la, moo kii.
Lac Rose.
Lac Rose samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Samay xarit lañ.
Mais Adji Mass, kan laa ko war a centré yéen? Kan laa war a centré? Ada Fass dagg sa yaram.
Yàlla tere na wuy ji waa Sonko ya, na wuy waa Barthélémy Dias ya, wax na jëya.
Adji Mass bu ko Ada Fass.
Baax na, man Garba rek laay topp.
Adji Mass, Ada Fass ak ano yi mu dagg yaramam nga yàgg jala ngeen yàgg jala jala ngeen fii dagg yaramam nga dagg sa yaram.
Ah, jala sama xarit la, man jala bu jàkkaarloo Ada Fass maa du.
Waaye jala day soob, du dara. Billaay jala du dara. Jala day soob.
Tey maa jox Bombardier.
Non, ba ma jëm yaa ko mën, yaa ko mën.
Ñëpp ñëpp saf Xaadim Njaay doy na sëkk. Xaadim Njaay ba may tooñ.
Xaadim Njaay man bu caare géej.
Xaadim Njaay de tooñ na ma fi naan ma xaji maas nam demul dem dikku neen takkoo la may def. Xaadim Njaay nga xam ne toj na fépp ni ko.
Tey su ma tegoon Xaadim Njaay teg Liiru Jaan, ma la defal choix koy jël.
Liiru Jaan ma gënal Xaadim Njaay. Xaadim Njaay mi toj fépp.
La yow Liiru Jaan mi nga xam ne yàqu na.
Liiru Jaan moo ciy kanati.
Liiru Jaan mi nekk Géejawaay, màggatam gaynde mi nekk Géejawaay.
Liiru Jaan encore, Liiru Jaan c'est qui Liiru Jaan?
Liiru Jaan xamoo ko rek, tam naqari deret rek.
Liiru Jaan fàtte naa.
Waaye màggatam jaan.
Wan ma Liiru Jaan, montre-moi Liiru Jaan.
Moom la tubaab bi pardon bari ci démb Njaay mu daanu.
Kuy da wala xale yi ngi bind Ama. Ama sama frère la, kooku moom sama jumeau la.
Ah.
Ama sama jumeau la, sama xarit la.
Kooku daa baax. Mais ci loo nekk nag?
Maa ngi nii na ma la Fadam.
Maa ngi nii rek, Adji Mass.
En tout cas daal saison bi war naa bi ñëpp na ma làmb.
Billaay léegi mu commencé yëngal gem bi de.
Man de làmb rek laa bëgg.
Ah.
Ak maa bëgg làmb, làmb moom mooy sama sport.
Mooy làmb, mooy sport ñëpp, Adji Mass.
Waaw.
Làmb mooy sport ñëpp di, mooy sport réew mi di.
Maa la ko wax de, waaye nag Fadam kii nu mu tuddati, Prince war na jàppale Marème Naar génn.
Non waaw, mais Marème Naar.
Nañ ci taxaw.
Prince mënu ko waa defal ndànk. Marème Naar, Prince mënu koo jàppale, da koo mën a utili avocat lañ ko mënal.
Waaw kay, loolu laa bëgg a wax.
Gis naa ñu maa ngi ciy waaj a def benn boo xam ne nii.
Waaw, def ci Fadam ngir yàlla Marème Naar génn.
Dama bëgg ñu utal ko avocat taxaw ko. Waaw, dama bëgg ñu utal ko avocat, dama bëgg ñu utal ko avocat, dama bëgg ñu utal ko avocat.
Man de heure bu ñu paree pare naa pour avocat yi. Barke Serigne Fallou, xale bi boo gisee ni ma accueillir ci prison.
Waaw, maa ngi ci maa ngi ci léegi Maag Boucher Ketchup dinañ ci def benn live boo xam ne nii Marème Naar lañ bëgg utal avocat, Marème Naar ci boppam.
Waaw kay, nañ ci taxaw plus rapidement possible.
Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, mais il faut ñu xam moom ban côté la taxawee ak nan la taxawee. Ñu ngi ci daal, maa ngi ci.
En tout cas daal mën naa la cee paas koo xamante ni maître Kane, benn avocat boo xamante ne nii kooku boo xoolee yu ci bari moom ci dossier moom moo ko yor, moom xam na ci dara daal, xam na ci dara.
Waaw, nañ ko jàppale ndax jigéen la te daa bàyyi njaboot ci ginnaaw.
Ba pare xamal lu daw yaram Fadam mooy xale bi boo ko fekkee ci biir prison bi sa yaram day daw, du fat waxtu boo ñëwee dina la dalal. Dafa changé nekk beneen nit yiiw ah di wax lu baax.
Nga ne dégguma.
Barke Cheikh Abdoul Karim foofu day julli beneen monde, beneen monde la lay yóbbu, da ngay jege yàlla. Ba ma yegsee moo ma jox kaala bu ma jullee, abal ma fu ma jullee, xoolal ni ma lii du dara, taxaw ndar na àdduna nii la. Non, Marème Naar yàlla na ko yàlla taxaw génne ko. Man Marème Naar
Waaye day génn, waaye day génn, waaye Marème Naar léegi mu génn.
Parce que léegi mois aussi.
Xaaral, xaaral Xaaral moo Boucher Ketchup nii sax laaj ko kañ la ñuy def live Marème Naar bi.
Ñu def ñëpp ñëpp live Marème Naar, s'il vous plaît, na taxaw, na taxaw, waaye ñu bàyyi ko, yàlla na ko yàlla taxaw.
Ñu utal ko ñaar, buñ ko amalee trois avocats rek
Man de pare naa, man de avocat yi heure boo leen pare pare naa. Barke Cheikh Abdoul Karim moo wutal ko.
Waaw, dañ ci taxaw, xaaral ma woote.
Parce que li ma defal duma ko fàtte mukk.
Waaw, madame Naar ku baax la waaye.
Billaay.
Madame Naar ku baax la. Waaye damay live ak Adji Mass nii, waaye Boucher dama bëgg ñu comme li ñu doon waxtaanee noonu maag yow pour utal Marème Naar avocat ak yooyu.
Ne ko ñu ngi nii ci live bi.
Waaw, ñu ngi ci live bi nii, bu la neexee mën ngaa taal nga yéeg, ñu yéegal la.
Ko taal mu yéeg. waa kay.
Ñu toog waxtaan ci benn yoon, ñu xool nan lañ ci jël, yan engagement lañ ciy jël.
Waaw. Buuse tamit ku baax la.
Léegi Adji Mass
Buuse tëj tamit nit ku baax la yow mi Fadam.
Non, mais àdduna fii Adji Mass, ñi baax ñooy yokk, ñi baaxut ñoo dellu ginnaaw.
Ñoo wàññi barke Cheikh Abdoul Karim, wax ko ca kaw, lii laa bëgg a dégg sama waay.
Ñi baax fii, koo fi gis muy yokku jàpp ne daa baax, koo fi gis muy dellu ginnaaw ñu koy ketal mu nekk ay situation, jàpp ne yéenewul doomu aadama yi jàmm. Fii li Yàlla dogal ci jàmm ñi nañ koy nangu.
Tey laa dégg Loolu laa bëgg a dégg dëgg de. Ba pare xam nga Buuse Fadam dama ko téye ci ñetti mbir. Gis nga damaa def sama li nga xam te ne moo di intervention, ñëw frustré wu ci Sénégal. Bi ma frustré woo, ma dem ndeysaan di liveal benn grand Habib Tours, du ma ko fàtte mukk, padu par kii côté Grand Yoff. Bi ma fay live, Buuse ci ca tombel prêtu Tabaski, barke Sëriñ Fallu, mu yëkkati 10,000 may ko ci live bi, ni ma mayal ñeenti de dal, ni ma lii du dara, yow yaa dàqale cerise, revenir ma, revenir ma bu ma ñëwaat. Buuse dafa def ko lu baax, man damaa bëgg Buuse. Te yow it kenn demul nga des, yow ña nga nekk leen démb barki démb, ñooñu nga nekk ba tey, dara ñaawut. Ba pare yemale ñëpp, bëgg ñëpp. Yow Fadam, xamal lan moo tax ma jàpp la sa xol ak Sidi Fagé de ba ma ca jawaar nga téye ba kere dara maa rek loo maam Kumba Caam ngañ pettaan papa penda xar Yàlla ba ko joor sa waa jooju ma waxoon boo ko woon ci photo mu wuyu la.
Wallaay moom
Ni la qu'est-ce que tu as dit? Yow Serigne Babacar nga doyloo.
Wallahi.
Nga baax lool, bëri valeur lool, bëri yërmande lool, ba pare nekk nit ku nga xamante ni bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg.
Wallahi, wallahi dëgg.
Barke borom Touba.
Mais man xam nga Adji Mass, doomu aadama da ngay mën sa nit.
Dëgg la.
Te man li ma la jàppee mooy dangaa mën say nit yow.
Waaw, noonu laa mel de, ak xol ku ma gën xam Fadam Yàlla du bind.
Te nag dangaa nangu. Da nga nangu, da nga nangu.
Dëgg la.
Da nga nangu, da ngaa nangu sa xol bii, dañ koy nangu li Yàlla dogal ci say xarit.
Barke Cheikh Abdou Karim.
Waaw, sax man su ma la déggee ngay wax ci say nit yow, su ma la déggee ni nga nangule say xarit ak ni nga leen di yëkkatee wàcce sa bopp, man dama naan Adji Mass bu baax.
Non, noonu laa mel. Waaye léegi gis nga xam nan laa tudd léegi, laaj ma nu ma tudd.
Noo tudd?
Sëñ Seex Aji Maas. Laa ilaaha illallah. Léegi damay see xalaate, nekkatuma bëgg a dégg. Laa ilaaha illallah, bind leen sëñ Seex Aji
Adji Mass, doo ñëw mu mel Ada Fass benn yoon, doo ñëw mu mel Ada Fass benn yoon.
Ah, Ada Fass na wuy ji batali bi wax na lu jëli du rëy patriote yaa koy laay fal. Ada Fass rek laa bëgg.
Adji Mass, Ada Fass ay ci yow 2 fan, ay ci Jalla 2 fan, ci loolu.
Ay, xam naa ni de, xam man moom Jalli dama kaa rus. Jalli dafa baax, moo tax dama ko rus.
Non, Adji Mass Jalla day nappee tàngul. Adji Mass Jalla ay Ada Fass ay ci moom 2 fan, war a jubali ci Adji Mass rek.
Ah, boobu de kenn du attan loolu.
Ada Fass def ano yi rek war a jubali ci Jalla, tagg yaram bi ak njàmbu sew ba.
Dagg yaram bi, loolu dama ree ba wàdd. Noo lii dara du ko.
Non, Ada Fass kenn du ko rey, baal na bu yàgg moom, coow li moom du ko téye 2 fan.
Danga may nax ak a neex, damay ree bay jooy man moom rek laay
Daa pare loolu.
Man moom rek laay seetaan, damay ree ba sonn.
Man nag Adji Mass war nga am jëkkër nag, fan yii jot na nag.
Mais bugguma, man sama sëy bi gën a gudd ba kan 15 jours la def, benn bi demi journée, benn bi une heure de temps. Ay lu may doyati jëkkër bu ne ma sëyal, lu may def, bàyyi ma rek ma toog jàpp sama ñaam di ambiance di jàngale.
Adji Mass gën a sëy bi gën a diir Yàlla def.
15 jours.
Ute ngaa ngeen ñu def ay 10 ans de mariage.
10 ans de mariage, eh way samba mbete koy xam yéen de.
Ah, Adji Mass, ñun suñu ma sama jabar ñu xam sama jabar, ndax sama jabar ñu yow mosoo gis sama jabar de.
Dégg naa de, daa mel ni nen ndax jekk ba pare. Yow est-ce que di nga takk ñaareel?
Ay yaaram sala, ay yaaram sala. Alors fii woo
Barki borom Tuubaa di nga takk ñaareel.
Déggal gars yi nañ la may pimpi.
Nan ma may lan? Pimpi kuy pimpi?
Pimpi, pimpi.
Pimpi, pimpi man.
Xam nga pimpi bi ànd ak Siteu trana da nga ma trana bi.
Doy na sëkk. Doy na sëkk, baax na. Pimpi lan?
Bu ko pimpi.
Pimpi nono.
Mais mbëri daal amoo ci choix nii nga ne yow mbëri la, mbëru làmb yi amoo ci choix nii.
Man benn mbër laa am, Balla Gaye mooy sama mbër di sama fans. Jeex na. Am naa ci kenn, wax naa la ko nag ma ko jàppaleel booy lay day doog a door faale woo ma.
Sama fils la, sama fils la, Garpaase sama fils la.
Kooku sama xarit la yow.
Non, dama bëgg mu gën a tarbi tuuti, gën a kii, bëgguma mu teel a kii. Ñi géej waay sama doom la.
Waaw. Waaw, te de la 21 day bëre. Damaa bëgg ñëpp jàpp ci te Aziz Ndiaye ñu utal ko combat na ko ñoom ba Yàlla Ndiaye utal combat.
Non mais booy kii Franc attanul kii, bàyyi leen Franc mi ngi di bind.
Waaw, nañ bàyyi Franc
Aji Maas mi mu ne.
Xanaa dama bëgg fa Franc yàq sama série bi nag, ñi yéene muñ ma jaaw de.
Barke Alaaji Maalik waxuma ne sirisi waaye.
Ba pare xeetu tooñ gi sénégalais yi di tooñ. Ay ba yow fa dem boo ma gisoon ci devant la barre ni ma mel, dama mel ni xale bu ñuy bi tey ñi ko jàngale. Ma réglé lëngal sama non barke Serigne Touba te sénégalais yi dañ maa tooñ a tooñ a tooñ a tooñ ba sës.
Ah.
Barke borom Touba. Ah mais comment faire? Muñ rek.
Non, muñal rek Aji Maas, muñal, àdduna amul solo.
Muñ rek laay def, barke borom Touba.
Muñal rek, muñal rek, àdduna amul solo. Muñal. Mais nag Aji Maas nag bëggoon naa nga am benn grand champion nag. Bu dee Franc day dis ci yow. Yaa Oustaz bëggoo ko, yaa Oustaz moom nga nekk ñetteelam.
Kuy ñaa Oustaz?
Modou Lo da ngay muuru de moom. Modou Lo de moom bu la takkoon.
Déedéet. Modou Lo sama frère la, nit ku baax la, dama koy gis fii sama ginnaaw koñ fii, dama ko fiy gis.
Ndeysaan.
Allo, waaw, te dëgguma de. Waaw, xaaral maa lay woo.
Aji Maas nag am na ku muy génnal nag.
Man ak kenn kenn.
Ah, lii xeeñ neex na.
Baax na.
Aji Maas nag bu sedd na nag.
Bàyyi rek ma Bàyyi rek ma toog sama kër, toog jàpp sama ñaambur.
Mais Aji Maas am sa suppu kànja yi neex ya ak sa maafe yu neex ya.
Fadam, mbaa xam nga ne Sénégal maa fi dàq togg.
Non, loolu ma non, loolu man maa ko mën a tere di.
Barke Cheikh Abdoul Karim, togg rek laay def.
Non, Papa Ndiaye Thiou, Papa Ndiaye Thiou moom ko waxoon. Ne ma aji ma oh.
Papa Ndiaye Thiou laaj ko sama su ma ko toggalee dëxin ba pare danaan nag poto sokola bi nga nëbb def ko ci, jox ma poto sokola bi nag sa non dama mën a togg ba pare man maa
Non dégg naa am na bu tukki la loolu.
Su ma réglé woon kay cat may dugg cat cat.
Mais Aji Maas mën nga ceebu naar.
Ah, gumba du jommi xalaas.
Ceebu naar xar mu ndaw, ceebu naar xar mu ndaw.
Xar mu amul bañ amul ween, maa mii maa ko mën a togg. Ceebu naaru xar mu amul bañ amul ween.
Aji Maas, weekend bii di ñëw sa kër laa añee.
Waatal di nga ñëw sérieusement?
Barke Alaaji Malik dinaa
Ñëwal waay nag Fadam, sama nit nga.
Non non, yow loolu duñ ko waxati, yow sama xarit nga di.
Mbokkum yaayu góor a mbokkum yaayu Papa Ndiaye ba pare nitu valeur yi ci réew mi ñu baax ñëpp, Fadam say nit lañ.
Wallaay barke yéen ci Yàlla Muhammad.
Fi mu ne nii Fadam, mbaa xam nga ne buñ may takk nii nii yaay ndi jaay la ji boo toogul fas sëy bi def ci petit cola ak jinjeer ak xorom polle ak tàngal mant def ci Dakar bëjëk sëy bi dëgër ko ba mu dëgër du ma sëyi.
Booy bàyyi nga ma jàpp. Aji Maas naa la xamal leen de.
Waaw.
Programme bu rëy ngi waaj a xew de.
Ban programme la?
Bu rëy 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 rëy.
Ban programme la, wax ma.
Non, programme bu rëy ngi waaj a xew.
Gaawee ma, sama biir baa ngi daw. Ban programme la?
Non, di nga xool, di xool leen rek, di léegi ngeen gis ma taf ko, léeg-léeg ngeen gis ma dugal ko TikTok ci kàttanu Yàlla.
Kan la?
Ah, man programme la daal.
Mariage sa wala le 8 ci Sonko ba?
Non, le 8 ci Sonko bi mën naa nekk, waaye dama am na beneen programme bi waaj a am.
Avant le 8 bi?
Après le 8.
Après le 8.
Programme bu mag ngi waaj am ci dëkk bi.
Ban programme la? Ba mën nañuy takk te yëguma ko. Man de yàgg nañ maa maye te du ma wax dara, damay xëy rek ñu ne ma may nañu jëkkër.
Programme bu mag a ngi waaj am Aji Maas.
Mbaa du bu set mooy takk jabar?
Ay yaaru sala, ay yaaru falaa xad xamadi sala. Ay yaaru sala Ay yaaru falaa xad xamadi sala.
Ah, damay laajte rek. Ah, damay laajte rek.
Ah.
Damay laajte rek.
Ah, am na luy waaj a xew de.
Combat kan la? Combat Sa Thiès ak Modou Lo bi wala?
Ba tey du loolu de.
Waa tey ma ko wax, wala Youssou Ndour Dakar Arena bi, wala Wally Seck moom toj na fee moom. Fi mu tudd fi mu doon joué.
Mais Youssou Ndour Dakar Arena bii yi léegi mu jeex, réservation yi léegi mu jeex, loolu kay leen la ñuy wax.
Ah, Papa Youssou moom bu génnee réew mi yëngu incha allah.
Kooku mooy nit, kooku mooy le numéro.
Wala Siteu ak Ama Baldé ñooy taxaw.
Adji Mass, am na liy waaj a xew.
Ah, Bijou Ngoné moom mooy xew tukkuroo kura njéeme sama doom ci.
Yëgal na ma ko samedi bi di ñëw la.
Na nga Bijou Ngoné xam nga lu ma bokkal yaayam.
Loo bokk yaay Bijou Ngoné?
Baay.
Modou Baye Fall loo bind nii mu ne.
Yow bul ma liiral commentaire.
Am na lu rëy liy waaj a xew de, lu rëy sax.
Man de kon xaw ma lan la, man xamatuma lan la. Yàlla na doon jàmm rek barke Cheikh Abdou Karim. Réew mi jàmm.
Non Adji Mass, man ba ma xoolee xam ne ci jàmm laa dëkk bi.
Dëgg la de.
Man mii jàmm gën laa ñibbi de.
Barke borom Touba.
Ay Adji Mass, sa jëkkër rek nga war a ay sa ñaari fan. Adji Mass nag man ñetteel wala ñaareel laa la yéene.
Bëgguma nekk loolu, damay tooñ. Moo tax. Ay ñaareel
Mais Adji Mass bu nekk ah Adji Mass yow xoolal kaa ma wax la ñaari baat. Yow li Yàlla def ci yow. Il faut nga gëj a gisante sa jëkkër benn une semaine, xam nga 4 jours gisantoo ko, mu ñëw war a def ci yow ñaari fan.
Waaw, ñaari fan yi mel ni talaatay ndeer ci moom. Maa la wax lii ci samay civilisation, ci samay dressement.
Baat mais kan mooy nekk say conseil, ñan ñooy nekk say conseil juridique
Ah, man nag xam nga ma Sama gang gi.
ci gang bi, gang bi, sa gang bi? Waaw.
Ah, moom kan man kese maa nekk sama conseil bopp.
Allo?
Wala ma jël bigi.
Allo? Nga jël kan?
Xam naa bigi dina ni ma cenc correctement, nga wax nànk, dox nànk, réglé, yem ci sa sëy, bàyyi dox, bàyyi kaa.
Waaw.
Loolu la may njëkk a digal.
Bigi ngi live, waroon nañ ko yëgal, yëgalal Bigi, yëgal ko.
Moom mooy ndax nu ma koy yëgale, man damaa xam dara ci live fii.
Nee leen Bigi mu ñëw ci live bi, nee leen Bigi mu ñëw ci live bi, bind leen ko ne ko wuyul Adji Mass ak Fadam.
Bigi de bu duggee xamal lu may njëkk a wax, ay question. Question tubaabe. Ça veut dire que aji. Man nag Fadam xamal la laa bëggoon. Nga may ma bigi, maa bigi.
Waaw. Ah?
Bigi doo ma ko may.
Bigi man?
Bigi mel na.
Bigi ak Fanta Mbuub de laa bëggoon, waaye xanaa ma dagg foofu rek.
Bigi Fanta Mbuub. Loolu de dina mel ni diggante wundu taay ak mété fa bénge.
Waaw, bu ñu jotee du yomb de. Bi Fanta Mbuub day Bigi ne na ko xaw ma nu ñu def ak lal bi, looloo ma rey, loolu laa tëdd. Mais Bigi Adji Mass rek, Adji Mass, ah, Bigi rek ak Adji Mass.
Ñaar ñu neex la.
Laa ilaaha illallaah.
Non, loolu ree naa ci ba dagg.
C'est
Non, dara fayul lii. Fanta Mbuuba ngi dee, Fanta ngi ci live fi. Waaw, maa faana bi.
Ah.
Maa faana yéegal.
Bëgg naa moom, bëgg naa mu jaay ma ay bagage de, bëgg naa mu jaay ma ay bagage de.
Boo ñëwee de kontaan. Boo ñëwee mu defal la xoolal yow yii moo ma ko jaay.
Ay bëgg naa mu jaay ma ay décor, bëgg naa mu jaay ma ay décor ak ay bagage.
Sama kër lépp moo ma ko jaay. Lépp moo ma ko jaay.
Nga ne?
Lépp moo ma ko jaay, lépp. Xam nga nag lépp moo ma ko jaay, lépp. Lépp.
Ni jàllale numéro commercial Fanta bu lan la?
Numéro téléphone commerce, man ama numéro commercial, numéro personnel am laa am. Baal ba nga coupé ko live ma wan la ko.
Waaw, après nga jox ma numéro moo woo ko, dama bëgg a dem foofu, dama fa bëgg a jaar suba mu am bagage yu ma jaay.
Waaw, boo demee di mu wàññi la jaay la.
Fanta Mbuub ak a yàgg am jom.
Wax ko ca kaw.
Waaye maa mas a fekkee benn paliwu Fanta Mbuub, loolu dinaa ko nettali.
Sibiru.
Non, loolu ko fekkul fekkoo dara. Boobu Fanta bu xale la. Sama benn xarit bu daan jaay fëgg jaay bu ñu daan wax Xaadim Bamba bu gàtt, moom xam na ko.
Waaw. Waaw.
Ah, loolu Aji Maas, xam nga buur géwél bu gàtt bi may àndal.
Te mel ni jumba xam naa ko.
Aji Maas marki yéen ci Yàlla Muhammad, buur géwél a gën a alde ci lu Yàlla bind.
Danga may nax.
Laay la du wàcc.
Ñetti jabar la yor, ñetti jabar, ñeenteel lañ ko bëggal.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yokki leeram, defal ko jàmm.
Sooke na de, sooke na de.
Ah, allo. Waa, loolu moo tax maa ngi fi. D'accord. Ok.
Adji Mass, neel waa ji sama xarit nga rek de, ne ko sama xarit nga de.
Lii de fii la koy rey, bàyyi ma yow. Man damaa def dara, yow ma fenn def ma dara, damaa réglé léegi.
Ah, kon jëli firi nii.
Ah, c'est normal, ku mel ni man, yow gis nga ni ma civilisé, nekk dame, grande dame.
Waaw. Te li gën a garaaw mooy guddi yi ñu toll. Gën laa saf jigéen yombatul ci réew mi.
Loolu mënatu la ne.
Waaw.
Ba pare, macha Allah, ba boole ñaar yoo xamante ni jigéen di ko réunir sauvé nga. Nekk métis.
Muy lan ak lan?
Métis, nekk métis, te ñaari métis yi ma nekk fa tubaarikàlla, réew la mu loolu la ñuy wër, muy géwal ak naar.
Eh.
Maa la wax li.
Ñaar yëpp a baax.
Ñaar yëpp a baax, ba pare boole ci civilisation, mën a togg, set, bëgg sama bopp, ba pare baax, joli cœur.
Laa ilaha illallah.
Bii jabar ku ko am loo di wax rek leen ma xale yi di waxal.
Non, Adji Mass nag, xam nga mag mu fresh bokkut ak xale yi nga xam ne nii. Dañuy am ay.
Xale yi de, gis nga seen bàyyi boo ci bi mën nga cee élever des poulets. Ce sont des éleveuses de poulets, ay poulailler. Yow ba ma ñun jéegi li ñuy defar, xale yi xalaat duñ ko. Oui.
Adji Mass nga ne baawu xale jigéen ñi ko simmi.
Ce sont des éleveuses de poulets.
Laa ilaha illallah.
Ay poulailler laa gis. Xale yi ñun jéegi lii ñoom xalaatuñ ko, c'est que ñoom xale yi sanguwuñu, raxasuwuñu. Ñun nag temps bi ñuy jël, xam nga, toppatoo suñu, xalaatuñ ko ñoom.
Waaw.
C'est autre
Yéen da ngeen di entretien.
Si, dañuy entretien. Toi, tu as tout compris. Maa xam nga leen na fi ne ku waxateeg man la maa entretien nga, kenn dootu dégg te entretien naa ci zélu doy waar.
Mais am na benn téléfilm boo xam ne nii Matar Diop Subatel ñu ngi koy waaj.
Waaye doo ci boole.
Adji Mass Foo ñu fekk maag yow.
Nañ ci joué lu neex, kooku la jooray maamam.
Matar Diop Subatel moo koy initier benn film boo xam ne nii téléfilm bu doy waar
Matar Diop boo ko tuddee dama ci sawar, xam nga lu tax? Kooku la jooray maamam. Jóoba Jubbaat Ali Njaay Tengir Jóob Laati Saar.
Wallaay, sama grand.
Kooku nee naa ko ku mu sa baax baaxal na la.
Matar Diop dafa baax.
Ki nga xamante ni moo ma mayoon man nag Adja Fandoy période tabaski fu tubaarikàlla, yëkkatee enveloppe jox ñu.
Wallaay
Ñuy jàdd man Adja Fandoy, ay xale di jiitlanteeg ñun, man ko ci mbaaru xar mi lay dugg taxaw ni jaay leen ma, damay tabaski.
Ndax lan?
Matar Diop kenn du moom, xam nga dama bëgg xaalis, nu ma ko amee baax.
Waaw.
Matar Diop même ak may ak ma Adja Fandoy, ku ne enveloppe rek, ñu jaar ci tali kii bi ngor gi, ay xale góor gis ñu rek nan ñoo dàq ji, ma dugg ci biir xar yi nii léegi xar laa nan jaay leen ma.
Matar Diop Subatel ak a baax.
Daf ma war a génneel single de, single bu rëy. Ma way ci moom.
Le 4 avril de Sidi Diop moo ngi Canada, ndax doo ñëw ñu ànd am Adji Mass?
Ah, duñ ma yóbbu yoon, ma yóbbu nag, yóbbu ma jot na.
Mais dama ne le 4 avril Sidi Diop Canada lay waaj.
Ah, le 4 avril, man le 8 avril di sama anniversaire.
Ah.
Man le 8 avril la sama anniversaire, le 8 avril laa fas yéene fi mu nekk am 35 ans, màgget naa léegi de.
Non, Adji Mass, 35 ans ngi doog am nii.
Waaw, te boo ma gisee nga foog ne l'envers laa, parce que dama teel a génn moo tax xale laa de.
Ah, macha Allah, waaye Adji Mass bu doon doo mag de.
Mag grand, man boo gisee yi may def sax mag jàmm.
Xam naa ne fant bu moo la war a magee benn 4 ans.
Fanta Mbuub 1922 la judd.
Adji Mass, fant bu nga ne ba 1900 la juddu.
22.
Eh, Fanta Mbuub day, mais Fanta warul diggante sañse quoi, ndax Fanta bu sañseem day yëngal dëkk bi quoi.
Fanta Mbuub Dafa am bruit.
Tendance la.
Fanta waaye ba laa ilaaha illallah, booy wër jeeg ba dem kër Fanta, xam ne yaa ngi daje doog a daje jeeg. Barke Seex Abdul Karim.
Kooku bi muy nekk xale la am jom ba léegi.
Boo xuloo leeg man sotti ba invité wu ma, ma toog ca sotti ba bëgg a xaaraan nan man lekk yi sama xel a ngi ci de.
Mu ne ku xiif ba sa jaanu biir yi di fërante taxul nga ñëw fi.
De loolu neexul de. Xam nga lu neex?
Waaw.
Bi ngeen jiwoowee yéen ñëpp.
Waaw.
Ba Njaay ma siré daal caga jaagay waxante la.
Waaw, naan caga jaaga yokkante lu baax ak a xam suñ jikko naan caga ji.
Loolu ah. Loolu laa daal muy bëgg a dee.
Yow mbaa xam nga ne ñun ñii ñëpp ngay gis nii ñoo bokk téer bokk ti si ay états yu ànd lañ.
Non, yéen kenn daamul ci yéen dara.
Gis nga ñun ñii ñoo bokk téer bu ñun xamal la moo mën ci ñun dara. Fi mu nekk justice ban ma yóbbu woon rek. Teg ñu fa benn par benn diñu iri ñu réglé. Gis nga fi mu ne nii banaa saaga, banaa vulgarisme. Sama lépp laa ma dee.
Yow ña la téye sax ñoo la gën a bëgg.
Bilaay ndeysaan, oui. Kookal la ma monsieur. Ah d'accord, da nga yegg si. Ah Jili Mbay la sama kër, xamoo ko yow. Waaw, maa lay xaar, d'accord. Boo ñëwee gardien bi nga paas ma ko, dina la wax nga yëg. Sunu kër gi day ëpp sécurité ci Sénégal, musuma gis nii. Ki waa kii nañ jël nu tudd Segam yi.
Waay laa ilaaha illallaah.
Ñooñu nañ jël. Fi ne boo fi dugg nii boo wootewul man ni ko na yéeg, doo fi yéeg, xalaatoo ko.
Mais looloy dëgg, loolu foofu la àdduna bi toll.
Dafa waaw, fii dafa am sécurité torop sax.
Xam nga ne Adji Mass salal bii du ñàkk ñaari ponkal yu la yu débarrassé wu rek ñëw ci kër gi.
Yàlla tere, Yàlla tere.
Dañuy jël li nga yor ba pare ne naa Adji Mass dañ ko waxtaane.
Yàlla te ay ilaha illallah, kon de dul ko defati. Fii di ci ginnaaw ku fi def jéeya ci géej gi rek na lay dugal ci saako rek joor la nga daal di dem. Fii dëkk naa fi 5 ans, mosuma fi gis affaire yu mel noonu. Yow wuy Zarko, Zarko lay woo.
Zarko na la may jàmm.
Waa Zarko doo ko jël.
Mais Zarko nan lañ koy jël? Il faut mu taal live am. Zarko da ngay taal sa live def demande. Il faut nga taal sa live nga ñëw ci côté bi ñaari cercle yi def nii nga def foofu demande ma yëgal la. Moom dalaa nopp sa jabaram sa xarit la.
Waa jabaram ni ku baax la.
Jabaru Zarko dàq muñ ci àdduna.
Zarko daa rafet nag.
Daa lan?
Dafa rafet. Man dafa ma neex bizarrement.
Yow Zarko boo demee bay génn ak Zarko, yow nga génn ak Ada Fass ko gën.
Yee aada ñeme ma ko. Aada damay dóor ba ma réglé. Aada du ma may dara, zaaru aada yi du may te man dama ëppal.
Man nga génn manoon choix bi ñett ñi laal tegal.
Ñan a ñan?
Bu la Modou Lo takkee da lay def ibaadu da ngay muuru.
Déedéet, yee Modou Lo sama frère la, man damaa rus Modou Lo. Dama ko rus.
Bu fekkee ne yaa Usaama jël nga avance am. Siteu tarkindaa baa ngi fi.
Baax na, doy na, moo ma tooñoon moo tax. Ba pare
Mais Adji Mass lu moo tax yow Siteu yow soo ci moom?
Non, dafa daan sama mbër. Yow man est-ce que xam nga yow damaa bëgg Balla Gaye. Balla Gaye bu doon bëree su ma bokkal ndey ak baay, barke Cheikh Abdoul Karim, Balla Gaye laay Damaa bëgg Balla Gaye bu ma gis.
Xoolal. Xoolal, xoolal. Xoolal Adji Mass. Adji Mass jala jala koy xoolal jala jala koy
Jala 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 sama sœur la, jala dama wujjeeg moom jamais dama jala dama kaarus.
Mais Adji Mass imaginer jala jala ay ñaari fanam rek nga ay sa ñaari fan.
Déedéet, jala kay moom kese. Jala moom jabar ju baax la. Liggéey lay def ci TikTok bi avec professionnalisme, avec dignité. Tooñul, deful dara, mi ngi toog ci man. Jala moom je l'adore. Jada moom.
Ada Fass.
Billaay man damaa rus Ada Fass.
Ah.
Damaa rus Ada Fass.
Mais Ada Fass mën naa dem laayu sa kër de, xam nga ndaxte la de.
Ay Ada Fass wax ji wax ci batali mi waa patriote yi jàpp ko ba ko. Ada Fass a neex. Ada Fass waaw, ku lay may cadeau yi du ma may ci cadeau yi.
Ah, cadeau yi de ban bañu ma ko.
Man de xam nga sama compte TikTok bi, xam nga ñaata moo ci nekk ci xaalis nii?
Ah.
500 kii $500 mënuma ko jël ba tey.
Dinaa la boole ku la ko jëlal, ku la ko génneel.
Mun te génne de boobu ba tey mi ngi yéeg, instant yi mi ngi $586.
Waaw, léegi dinaa la boole ku la ko jox. Ku la ko génneel waaw.
Ah. Man dama ko gis ñu ne ma yow lii xaalis la, mën nga ko jël.
Adji Mass, Adji Mass, xoolal da nga may bippe léegi, ma am maa des sa numéro bi léegi nii.
Xaaral ma bi la ci.
Waaw, bippe ma léegi nii.
Ma ban la sa numéro personnel mi ngi sama téléphone bi may laay fee de.
Waaw, kon baal bañ pare, baal bañ pare, kon nga def ma signe.
D'accord, pas de souci, pas de souci, mon très cher.
Mais Adji Mass daal, Adji Mass Gueye.
Baba Jite Alimbaay Guèye Diora.
Non, man il faut moo non, Liss Ndiago, Liss, non, Liss Ndiago xale la quoi, attanu Adji Mass, attanu Adji Mass.
Liss Ndiago sama frère la, mbokkum yaay papi Ndiago. Ndiago or yaa ngi noonu.
Non, man daal Ada Fass laa bëgg, wala Siteu wala Franc, ñett ñi daal laa lay yéene.
Xam nga am nga koo fàtte ki doon wax ni bu ma dokkee ginaar may la poj bi, yaay sama xarit ku yàgg.
Kan la? Zos, Zos.
Du Zos, waxuma Zos de, keneen ki te mu dëkk côté kër ñoom Siteu. Zos la tudd, est-ce que te mu dëkk côté kër ñoom Siteu, te mu dëkk côté kër ñoom Siteu.
Kan, nees?
Nees, waaw.
Nees nga nopp?
Waaw.
Xaaral moo ko.
Damaa rus nees. Déedéet, bu ko woo, dama lay tooñ nii par live. Non, dama leen rus.
Nom nga nees?
Non, damay foone ak Abdou Diouf. Abdou Diouf sama xarit la, Abdou Diouf ku baax la.
Adji Mass, yow Adji Mass, ñooñu nga tudd ñëpp ay saay-saay lañu.
Déedéet, doy na sax, dama leen di tooñ.
Nees saay-saay la, mais daal man su combat Siteu wala Ada Fass daal laa def choix bu.
Déedéet, baax na. Man Ada Fass sama kaaru, Siteu dama kaaru. Siteu du sama fans franchement, parce que Siteu dafa daan sama mbër.
Lu nekk la fi yekk, lu nekk la fi yekk.
Baax na, Siteu dafa daan sama mbër, loolu moo ma metti. Man dama bëgg Balla Gaye.
Eh, dégg kii di bind Tapha Tine yow.
Tapha Tine, man xanaa loolu moom mooy sama bassin de rotation beeg sama garavaay yeeg sama matelas rasul yeeg yëpp yàqu doon na sëkk. Boy Naar am na ko bind Boy Naar. Boy Naar da yegg naag moom fii ba sa yaawoo. Boy Naar damaa ree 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 bay jooy. Boy Naar, Boy Naar a saf xorom.
Ayya Adji Mass, soo biir baa ngi métti barke Seydina Muhammad. Eh, Boy Naar man.
Boy Naar, Boy Naar bu am yaram bi.
Te biir bi rëy.
Waa, daje naa moom fii kii tout récemment, matul ay 3 mois.
Tàngul de.
Boy Naar nit ku baax la, dama ree ba sonn.
Doomu raam la kooku.
Dama ree ba sonn. Am na ko bind.
Mais
Le fils de tigre.
kon Nag ay non, fils de tigre ko attanu la, xale la, mais xam nga kon fu ñu jëm, Adji Mass?
Waaw.
Xaaral moo tël la faru gendarme kon benn gémi rek, gémi bu baax.
Baax na, doy na. Alam na sara, baax na. Ko may jox?
Bu ko Gémi.
Kan la? Kan la ko ma ci jox?
Xaar, am naa ci ku ay Seex si. Am naa benn xaritu gendarme boo xam ne Seex si la tudd, dëkk Pikine.
Jërëjëf, baax na, billaay baax na, jërëjëf, alam na sara ñoo ma Baax na, ñoo ma jël si woon, baax na, ñoo ma jël si woon, baax na.
Gendarme motard la, motard la. Gendarme motard Seex si.
Lu waay am ci policier, gendarme, jërë ngeen jëf, yàlla na ma Yàlla defal jàmm. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, takku der yi, gërëm naa leen, jërë ngeen jëf, sant naa leen, doy na, baax na.
Kon Adji Mass, xaaral ma defal la choix ci promoteur yi. Kon promoteur yi, kan nga ci nopp?
Ah, kenn nag.
Kan la?
Petit Prince, Prince noboon naa ko tànxale, Prince daf ma neex, waaye kooku fu mu ne daf fay.
Fayut de, dafa ne mu ngi ci beneen liggéey quoi, beneen projet la nekk.
Ah, waaye waroon naa des si làmb ji. Prince aliru làmbam ji nekk booy xew, nit ñi bëgg ko. Non, Prince waru woon bàyyi.
Mais à part Prince, à part promoteur yi bees yi, Baye Ndiaye, Mansour Ba, ah Makan Meng, ah Fallou Ndiaye, Jamaïcain bu gàtt, xam nga Jamaïcain bu gàtt.
Coly Faye.
Olivier la ma tuddal kooku, waaye kooku nga xam ne nii la toll, nii nii nii.
Non, ñoom.
Adji Mass, diggante Baye Ndiaye, Mansour Ba, Makan Meng, Jamaïcain, Fallou Ndiaye, kan laa la ci may?
Non, Jox ma zoo technique.
Jo Adji Mass, xaaral ma woo zoo technique nga retaan bi bëgg a dee.
Man Sidi Jaxate rek laa bëgg. Bàyyi ma ñoom, bàyyi yaay, ñoom ay samay frère lañ. Non, dama ree tey ba wadd. Ay non, xale yi, Aliou Mané, ay ñu xewe rek laa fi gis. Waa Aliou Mané, man de kon ginnaaw ray anamu, man de ñu xewe rek ngeen fi wax. Man dama ne ci si de maa duma xëy mbëri porte ma plainte. Allo, ça va? Kookan la? Génn ci biti mun a général Sall.
Oui. Yaa doon dawal administration ban? Ah, d'accord, waaw.
Pénitencier.
Loolu de la fiy wax nii, dan may ñaawal di. Allo, oui.
Zo.
Kan?
Allo, Zo technique.
Nee na Tyson. Waa Zo.
Ay ah, Zo lan la? Zo lan la? Xanaa da ngaa reeragul?
Damaa jaaxaan kay.
Reer Zo, reeragoo?
Non, reer naa te damaa jaaxaan.
Mais Zo.
Waaw.
Dafa am benn femme boo xam ne nii mu ngi tudd Aji Maas. Xam nga Aji Maas?
Aji Maas bi.
Aji Maas tam nekk ci internet bi, ci télé bi, xam nga ko?
Aji Maas.
Waaw, te xees te rafet nii.
Déedéet, xamaguma Aji Maas de.
Nee na daal
Yow xamoo ma dañ daje sa TV ci émission Papa Ndiaye.
Ah.
Allo.
Ba yéen ñaar yéen a daje woon ci émission Papa Ndiaye ba 7TV.
Kan moo ci papa?
Mooy Dakar, émission boobu nekk Dakar, moo monument de la Renaissance.
Ah, d'accord. Ku baax nga.
Ah.
Waaw, mooy ku xees gi, xale bu jigéen bu xees bi.
Ah, borom kii bi, borom robu mariage bi, xam nga.
Borom robu mariage bala.
Ndeysaan, da ngaa baax.
Mbubu mariage boobu.
Waaw, nee na daal yaa ko tey nelaw, mu ngi nii di la seetaan, àdduna yëpp a ngi lay dégg.
D'accord.
Ah.
Waaw, nee na moom daal, nee na daal Zo daal xale bi neen mëntu laa muñ.
Xale ba.
Nee na daal booy njuug, nee na sa njuug bi ngay njuug ba damm sa loos bi noonu.
Njuug bi.
Waaw, njuug bee koy rey.
Njuug bi.
Njuug bee koy rey, waaw.
Ah.
Waaw.
Léegi nag loolu lu ci pexe?
Ah, li ciy pexe nga ñëw jël ko di fanaane takk ko.
Ma jël ko.
Waaw.
Yow dama ko jëlal.
Déet, man sama sant attanu ko.
Ah.
Sama sant attanu ko.
Say tànk attanu ko.
Waaw, tànk yi dara nekkatu ci léegi.
Ah.
Waaw.
Même su ma ko jéemee yenu nii.
Ah.
Yennu.
Boo ko jéem.
Man dig ma yennu di ma mel ni kuy waxaale xar.
Ah.
Wuyu ma, wuyu ko, déglu ko, déglu ko, nga ne loo Aji Maas.
Man dina ma yennu mel ni kuy waxaale xar. Yow yab nga ma de, est-ce que attan nga ma?
Nee ndax attan nga ko, nee ndax attan nga ko.
Ndax attan naa ko.
Waaw.
Déet, ana dund man ak Aji Maas rek yenu rek la ci taamu.
Dégguma nga ne.
Dund man ak Aji Maas yenu rek la ci taamu.
Ah, Aji Maas de ko yàlla la bëgg.
Ah, bu yàggee njënam confirme fatiguement bi dina ma rey de.
Léegi nag bu fekkee ne Aji Maas daa bëgg nag nga ñëw di aye si nag.
Ah.
Aji Maas daal daa bëgg nga ku ko takk nga ñëw sëy si, nga takk ko pare sëy si.
Man ma sëy si.
Waaw, yaay sëy si, waaw.
Man ma sëy si biir Ndakaaru.
Waaw, nga sëy si Ndakaaru, waaw.
Waa ci taax yi.
Xanaa kon moo may takk.
Moom moo lay takk kay.
Waaw.
Moo may takk man ma sëy.
Ñaata lay laaj waru gar?
Mu ne.
Mu ne lu mu lay jox boo bëggee sëy si, ñaata lay teg sa loxo?
Naa ñaata lay teg sama ci takk bi?
Waaw.
Man xamaguma wargal jakko.
Ah, mais am na ñu naan 250 000, ñi ne 500 000, ñi ne 1 million, ñi ne 3 millions. Yow lan lay teg sa loxo?
Yow mu ci jaar kay mun nga cee joxe leçon.
Yow ku neex a ngi nii. Léegi moom ne ko lan moo ko gën a neex ci jigéen?
Eh.
Ah.
Mu ne lu la gën a neex ci jigéen?
Lu ma gën a neex ci jigéen.
Waaw.
Ah, nit ki xamoo loo miin a gis moom nga mën a signifier.
Waaw, yow lan nga miin gis?
Man daal jigéen ay bot yi daal dama koy el di gis noonu. Ndax à part bot yi moom leneen li mo guma koo gis. Bot yi moom loolu moom mën naa wax ne xonk na, mën naa wax ne ñuul na.
Kii waay mu naan pooj.
Ah, yow kon zo yow kon Yàlla dimbali na la, musoo découvrir.
Man kii.
Moso.
Musoo xam jigéen, musoo koo xam.
Su ma couplé daal.
Kii moo torox.
Ah.
Man ma ne.
Waaw.
Su ma couplé.
Waaw.
Dama taxaw ci tali bi nii, garage kalandoo yi, gaa yi yóbbaale ma dend ak jigéen di dem entraînement.
La ilaha illallah.
Loolu mooy tax ma dend ak jigéen. Comme bu nekkul woon garage kalandoo yi daal, gaa yi di ma yëpp di ma yóbbu. Mosuma mbagg ak mbagg. Mosuma def mbagg ak mbagg.
Kon yow zo boo fanaanoo ak jigéen nooy def?
Ah, xanaa ma laaj leçon rek ñu bindal ma facture.
Leçon facture. Ban facture nañ koy bindal nee na?
Zo nga ne ban la soo koy laaj gën?
Nee na facture lay laaj.
Comme boo xamul.
Non zo.
Non, bo
Zo bu ma
comme bu dee Yàlla def na ma am jabar.
Waaw.
Yow bu mu ñëwee ci yow mun nga maa wax nii la sëy di demee.
Waaw, loolu de dëgg la moom, ndax miin naa ko.
Waaw, bu ko defee comme exemple.
Ay fan. Nee na nga bind ko facture.
Léegi ci côté yooyu lay LDC ba mu indi sama xalaatu bopp.
Mais bu fekkoon ne tey jii, tey ci guddi gi nii rek da nga cee amoon benn sur le plat, tey nooy def kon?
Nee na ci yow rek.
Lan mooy sur le plan?
Ah, mooy tey ji nga daloon ci occasion boo xam tey ji ma ñu mayoon la jabar dëkk ba ne la tey jii noo mën def fanaane ji dëkk ba tey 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 tey.
Tey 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 tey.
Waaw, nga xam ne soxna saa nga toog di la xaar dëkk ba.
Ah, amoo booy dem ci nekk, balaa ngay dem, balaa ngay àgg di nga romb ñaari nit wala ñett.
Waaw, boo àggee loo leen laaj?
Da nga leen di laaj ne leen comme bu dee télé la ban bouton ngay bës mu taal.
Amul bouton de.
Ah.
Bouton.
Amul bouton de.
Amul.
Ndeysaan, machine la.
Amul bouton.
Amul bouton.
Déedéet.
Kon léegi su ma yeggee mu maandu.
Maandu, boo maandoo soxna si ñibbi.
Déet, moom ana amul effet, ana moom it amul xel.
Ah, am na xel di, waaye yow yaay kilifa.
Déet, foofu kay ma yaakaar ne kenn ku ne da ngaa yor xalaat.
Yow jërëjëf zo, jërëjëf. Aywa aywa, zo du nit.
Yow kii dafa neex. Allo.
Non, kii dafa neex.
Yegg si nga. Non,
Kon aji maas naa la bàyyi sa livre bi agsi na.
toogal waay tamit. Ah, tey soulagé nga ma, dama stressé woon.
Non. Déet waay.
Non Fadam, kontaan naa bu ñu ko jël live waay, s'il te plaît.
Mais def ma sëñ léegi dama la soxla de.
Waa xaaral ma def la signe tout à l'heure, d'accord.
Waaw, wuy ma tamit boo paree nga xool ay taxaw aji maas am nga gan de.
Kan la? Boucher Ketchup laay lay la laa sama ngi noonu borom Amérique. Waa Boucher, tu m'as laissé. Danga maa bàyyi Boucher. Kookal la?
Mais jaar naa la. Mais jaar naa la.
Ah, d'accord. Ci loolu ne xaaral pare live mu envoyé ci loolu numéro bi si la xaalis bi.
Waa Alaaji Fadam, fi ma def nii nag.
Waa Boucher.
Waaw, nii moo xew léegi, nii moo xew.
Ah.
Nii moo xew léegi.
Nga mel ni ku uuf sa doom nii.
Waa ci loo ne da laa uuf.
Ah, moo sama doom.
Waa Boucher, nama naa la.
Wala da ngay génn, génnal ma dugalaat, génnal nga def demande mel ni kuy bokk ci live bi, génnal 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 nga duggaat.
Non, li ma ree tey yal na ma ko Yàlla baal, dama ree ba dagg.
Waaw. Mais réew mi nag ñu gars yi dañoo am stress bu bari de.
Ah si, c'est surtout heure yi kenn mënut a nelaw Sénégal, c'est du jamais vu.
Waaw, il faut tamit humour di am, nit ñi di mën a fàtte yenn problème yi, xam nga.
Allo.
Am na ñoo xam ne nii tey jii, am na ñoo xam ne nii gis aji maas, am na ñoo xam ne nii seeni kër neexul.
Oui. Waa je vais bien. Amin, ndeysaan. Waa dëgg la, c'est vrai, si si.
Am na ñoo xam ne seeni kër bu ñu àggee ak seeni jabar ñii dañuy guux ay leex, ñii di mer, ñii yor téléphone yi, ah, duñu faalante. Il faut tamit nit ñi ñuy kaf di ree, loolu yàqul dara ci diggante yi.
Di divertiru, c'est vrai.
Waaye li gën a bon mooy jëkkër am personnalité, jabar am personnalité. Kii wane ne man damaa diiñ, kii wane ne damaa diiñ, kër gi du neex di.
Dëgg la, kër gi nu neex moom, c'est clair et net.
Mais
Ma ree ba sonn.
Non.
Bilaay heure bi tey divertir nga ma, tey damaa ree ba sonn.
Waaw yow léegi dama la ñëw ci match bi tey.
Yee Zarko alanda tey tee la yeewu waaw te Zarko bu tudd Zarko ci loore.
Yow Zarko vrai, yow vrai saay saay nga. Aji Mass la tax nga yëg fii.
Lu ma def saay Nga ni?
Ah, astafurlaa, bàyyi ko.
Yow problème lu xees nga am.
Nga ni lan?
Da ngaa bëgg lu xees.
Nga ni?
Yee buuse buuse buuse.
Da ngaa bëgg lu xees.
Non, ban nam lu xees? Yow xanaa nga dof yow. Lu may namee lu xees? Man ma yor lu xees sama kër di nam lu xees.
Vraiment lu xees fecc rafet.
Champion. Jaar naa la.
Waaw.
Loolu sama dëgg la Aji
Ba
Ça va.
Mass xam naa alanda doo ngaaka de.
pare am
Tawfeex. Lépp jàmm.
Musuma nekk ngaaka. Ngaaka dëggul grand bi yow.
Mais ci loo nekk Aji Mass.
Yow yow aji, yow Aji Maas, xanaa xamoo ku wowul kong munoo ko yore.
Waa na ma naa leen.
Aji Maas warul xaalis.
Ah,
Góor gu dëgër lay wër, warul xaalis.
Waaw. Foo jëm?
man xaalis sama plat préféré xaalis la, laajte woo kon.
Xaalis bilaay.
Aji Mass plat préféré am xaalis la.
Sama plat préféré.
Waaw, mais yow moo yow xam nga ni góor gu dëgër day yor xaalis. Góor gu dëgër mënul yor xaalis, kon dafa lekk lekk bu baax.
Ah,
Tawfeex. Lépp jàmm.
dëgg la.
Jaayef.
Xamoo loolu. Mais aji naka la?
Maa ngi nii nice, yaa ngi ci jàmm.
Sant, ñu ngi ci jàmm.
Bousse jege sa micro bi, Bousse jege sa micro bi.
Woo nga ma jot de.
Alhamdu ana Boucher xanaa dafa génn.
Waaye ma xamul loo fi liggéey yéegalee ay buuse yi ah.
Ah,
Yow mënoo bàyyi jàmbur yow.
Ba faram des fois da ngay dégaame quoi.
Kii sama doomu kii sama doomu ndey la, amoo droit di ko jéem wax yenn yi. Yow sama doomu ndey nga, amoo droit di wax yenn yi.
Waa yow mooy loolu yow, waa man mooy loolu caaw man wàccee ma gaay mooy loolu.
du wàcce.
Eh Zarko, déglu ma Zarko, Zarko.
Añaa bi kañ la ñuy juboo? Zarko.
Zarko.
Waaw.
Lan mooy sa problème yaa Bousse? Yéen ñaar ay xarit ngeen.
Non yow mooy loolu gaay Fadam mooy
Vraiment.
Kii yow da laa bëgg, kii sa gaañ la.
loolu. Waa yow te Yàlla sàmm yow Fadam, yow man du ma dugg si ay détails quoi, yow nice. Soo di jëp.
Waaye kii sa xarit la, waaye bu def yooyu waaye ah waxtaan baa ngi neex, bu def noonu waaye ah.
Ñaar ñi kañ la ñuy juboo?
Non yow këlëmal ak moom rek yow man sooy live sax boom bu si nekkee man du ma si dugg, yow gérer leen rek coow du jëm. Yeah, mooy loolu.
Li de Yàlla sëñ Modou Lo ngaa bu def ay ñaan.
Lan la Zarko, yow lan mooy sa problème yaa Bousse?
Waaw. Mais namu naa la.
Waa Bousse loo ñu teg yow kii?
Bousse loo jëlee Zarko?
Li ko Sa Thiès def moo ko metti te maa ko réunir féeg la.
Ah Bousse yaa nga Amérique de, boo ñëwee Sénégal bu la jàppee.
Xam nga nag dañoo xam nga nag dafa def ay plan am, lal plan mook ay mbokkam ba dernière minute ma réunir plan bi yëpp teg ko ci kaw table bi. Sa Thiès ñëw duma ko daan ko. Loolu la mënta muñ.
Ii champion fi ne madame non ñii ñoo lakkale.
Xam nga ni Zarko, xam nga ni Zarko man papaam la, baayam laa. Xanaa xamoo bu duggoon fii ba suba du ma
Ah man de man
Waaye ba ma soxlaa vocal ma bu ma woo, dama nekk ci live.
wax. Je suis son père. Maag moom xamante nañ bu baax.
dëgg la.
Baayam laa.
Waaw doo nekk nag
Mais Adji Mass, temps yi sa belli lan la?
depuis ma naissance.
Aji Mass daa doon lépp.
Bousse ñu téye ma ca kaso ba woo ma téléphone yow ba naa la Bousse ak ni ma la bëggee.
Waaye nan laa lay woowee ci kaso?
Waaye nga woo sama mbokk yi ndax ñi ngi woon sama téléphone.
Mais man ma jéem ci ay jéego yu garaaw nga naa ma lan?
Waa dëgg la, yow de dangaa bëri yërmande.
Yow man dinaa toog ñu ne man xamoon naan dañ lay bàyyi.
Ah, 2 jours de laa fa def. Waaye def nañ ma gàtt saf saf.
Mais deux xamoon naa ni leen di gars yi libéré la parce que yow nit ku baax nga, nit kuy bégal doomu aadama yi nga.
Moo ci dara saf ak maa baax. Ceet
Te gis nga ñi nekk ci justice ak nguur ak yooyu noonu xam nañ bu baax a baax a baax a baax a baax lu baax li ngay def ci dëkk bi, xam nañ ni da ngaa juum rek.
billaay di ambiance moo tax dootuma sax.
Waaw, te juumte mënta ñàkk, juumte mënta ñàkk, ah juumte mënta ñàkk.
Dëgg la,
Xam nga yow nit humain nga rek, xam nga rek ñoom nag foog ñu teel a nii, xam nga wax ak yow yar la ak yooyu noonu 2 jours yooyu, mais sant Yàlla.
dëgg la de. Waaye Bousse nag taxawul ak Marème Naar bu baax waaye mu génn keroog bu ma fa ñëwee noonu gis nga moom ak gaynde mag yi ñoo ma jox yére bi ma sol ndax man dama yaakaar woon dañ may relâché bi ma jàppee gàddaa bi ba pare après ci lënd bi ñu defeere ma ma dem camp pénal.
Mhm,
Mais bi ma yegsee barke Sëriñ Fallu moo ma taxaw recevoir ma jox ma yére bu ma sol taxaw ni ma lii day jeex lii du dara wax ma charte yi def ci prison bi yëpp.
mhm,
Boo ko gisee mi ngi julli mi ngi jàpp delloo xelam ci Yàlla regretté vraiment. Te boobu ba tey tëddaay ba yàgg na fa dañ ko taxaw ñu baal ko ñu baal ko ñu baal ko justice réew mi ñu baal ko.
mhm, mhm.
Billaay daw na yaram triste na man moom noonu boo bëgg mu génn carrément.
Mais Marème Naar léegi fi mu nekk nii moom lan mooy problème am?
Man daal xam naa ne daal ku tudd maître Kane naa la jox numéro de téléphone am. Kooku moom fan yëpp ñu ngi ciy wax.
Ah.
Kooku ku tudd maître Kane fan yëpp ñu ngi ciy wax. Xam naa ne moom peut-être mooy xam dossier bi et tout. Bu ko defee ñu parce que bientôt 6 mois.
Dafa leer léegi tabatel waaye tabatel leen waay waa Gambie, ana waa Gambie, ana waa Gambie bi am place Gambia.
Nga jàpp.
Aji Maas, Aji Maas.
Guèye.
Marème Naar dañ ko jàppale waay.
Waaw, loolu laa wax kay Fadam.
Dañ ko jàppale waay Boucher.
Waaw.
Marème Naar dañ ko jàppale waay.
Fadam, man xam nga ni nañ ko jàppale, nañ ko jàppale, tooguma fi di wax nañ ko jàppale. Man moom nañ ko jàppale moom dama ciy jiitu ba pare. Man moom xam nga samay affaire. Nañu dem wuti ay avocat teg ci table bi. Loolu mooy wax, loolu kese la.
Waaw, loolu laa wax. Bilaay def na ko 6 mois de.
Waaw, bu ñu man incha allahu rabbi bu la neexee suba ñu def contact, mettre en contact, ma boole leen ak ñaari avocat wala benn yoo xam ne disponible nañ. Xam nga commencé xool dossier yi fu mu nekk dem jëli ko.
Waaw, ñu dox ci dee jéego ñu xool dossier bi.
Waaw, loolu kese la, loolu kese la.
Yàlla mën na mu dimbali ko baal ko.
Bu subaa ma ko bu subaa naa ko Aji Maas.
Waaw, léegi bu subaa wala da ngay dem ci fameem nga jël ngeen dox yow ak ajimaat ngeen dem ñu xool.
Waaw waaw. Waaw, man heure boo ma jël maa ngi.
Waaw, ngeen xool fi mu nekk nii affaire yi fu mu toll, kan mooy dossier yooyu, man ma jël li may def ma def ko, loolu amul problème, loolu du dara.
Gis naa ko, gis naa message bi, gis naa ko.
Waaw, loolu moom.
Sa xol weesu na foofu buuse nga baax gën a gën a gën a coofe buuse buuse kii arrêté waa buuse buuse kiit.
Oh, jabar daa fiir de, jabar ji daa fiir de.
Ah kon baal ma mon frère, mon très cher frère, je vous en prie, je vous en prie.
Nee na pourtant yi ñaar mënoon ngeen a jëlante de. Te Boucher Boucher Aji Maas am na, Boucher Aji Maas am na sa guu nag wala ñu jox la fàntam bu Boucher.
Non, aji ma aji maas aji maas
Ah ba ko fan.
Wala fa dem nii may wax ak yow nii, nii may wax ak yow nii, avocat moo may woon nii, xam naa dafa gis lii.
Ñi ndeysaan gis nga moo tax nañ ci jox ay jéego waaye ndeysaan ay waaye nañ ci jox ay jéego waaye Yàlla dimbali ko suturaal ko waaye mu génn ndeysaan.
Allahumma amiin waay.
Ah billaay xam nga ngi noonu. Billaay nañ ko jéggal, nañ ko jéggal.
Man daal bëgg naa ñu dox ci daal ñu daal di koy dimbali quoi ndax jigéen la.
Si nañ ci jox man moom xolal man boo ma message ci 78 bi 836 11 36 après naa jox sama numéro personnel ñu déggante.
Xaaral nga ne 78.
Message ma ci ni ma yow la Fadam ma xam 78 836 11 36 78 836 11 36. Di nga gis aji maas Cheikh Abdou Karim te nga wax ma tax jël suba teel nag jël ma damay génneel woy moomi sekk dama koy génneel woy wi.
11 11 36. 11 36 ah.
836 waaw 11 36. Yàlla na ko ci Yàlla taxaw barke Cheikh Abdou Karim waaye mu génn mu taxaw léegi ñu baal ko mu dem. Oh xale bi daa mel dama ko jur. Parce que buuse li ñu koy woo téléphone moo tax. Kon Fadam woo ma ci suuf kon ñu déggante ni.
Ok waaw.
Waa kontaan nañu waa xale yi kon waa Fadam bu ñu gëjee laay fay rek yow yaa may soulagé.
Jeex na, dinaa la woo.
D'accord, merci merci. Bonne nuit vous tous.
Pare pour tabax suñu ëllëg.
Baax na.
Zarko ngay taal sa live nga mën a def demande ñu mën laa yëgal lan nga ne Franc.
Baax na, baax na billaay baax.
Non, bëgguma jëkkati beer quoi moo tax. Soso ki ma bëre laa bëggul yëkkati.
Waaw kon garaaw baa ma jox la Gris, baa ma jox la Gris 2 kon.
Ah waaye si kii dafa bëri trop moom tamit.
Bàyyi ma njoon rek baax na jox ma bàyyi ma njoon.
Non, Gris 2 bu ko Gris 2.
Kuy Gris 2 moo ci kat.
Rakk Gris Bordeaux bi te diis.
Yee sama xarit la moo kii moo kii.
Lac Rose.
Toj na bu yàgg.
Lac Rose samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Samay xarit lañ.
Mais Adji Mass kan laa ko war a centré yéen, kan laa war a centré Ada Fass dagg sa yaram.
Yàlla tere na Wuy ji waa Sonko ya, na wuy waa Barthélémy Dias ya, wax na jëya.
Modou Kane joué mu gaaw.
Aji Maas bu ko Ada Fass.
Baax na, man garbaate rek laay topp.
Aji Maas, Ada Fass ak Amay mu dagg yaramam nga yàgg jala ngeen yàgg jala jala gi dagg yaramam nga dagg sa yaram.
Ah, man de mënuma ko.
Ah, jala sama xarit la, man jala bu jàkkaarloo Ada Fass
Yow bu dee da nga ko war na jàpp kay, war nga ko war na jàpp.
Waaye jala day soob du dara. Billaay jala du dara. Jala day soob.
teeg maa jox Bombardier.
Ah, kii rëcc na.
Non, Bombardier yaa ko mën, yaa ko mën.
Ñëpp sëf Xaadim Njaay doy na sëkk. Xaadim Njaay ba may tooñ.
Xaadim Njaay man bu jaaree géej.
Xaadim Njaay di tooñ na ma fi naan ma xaji maas nam demul dem dikul nem takkoo la may def. Xaadim Njaay nga
Xaadim
Sotore doom bàjjen ñu ngi ziar.
xam ne na fépp nekkee njaay.
tey su ma tegoon Xaadim Njaay teg Liiru Jaan, ma ne defal choix koy jël.
Liiru jaana ma gën la Xaadim Njaay.
Rëcc na.
Xaadim Njaay may toj fépp.
La la yow Liiru
Xaadim Njaay
Doomu bàjjen kooku rëcc na.
Jaan mi nga xam ne yàqu na.
Liiru jaan ma ci kanati.
Liiru Jaan mi nekk Géejawaay, Makkatam Gaynde mi nekk Géejawaay.
Yomb na trop waaye.
Liiru jaan encore, liiru jaan c'est qui liiru jaan?
Liiru Jaan xam nga ko rek tam naqari deret rek.
Yomb na trop. Doomu bàjjen.
Liiru jaan fàtte naa.
Waaye màggatam jaan
Wan ma liiru jaan, montre-moi liiru jaan.
moom la tubaab bi patron barki de moo jaay mu daanu.
Kuy da xoola xale yi ngi bind Ama sama frère la, kooku moom sama jumeau la.
Ah,
Ama sama jumeau la, sama xarit la.
Waaw, na la bàyyi de, na ko bàyyi de.
kooku daa baax. Mais ci loo nekk nag?
Kii yaa da ko bëggoon nangu si yow te duma ko nangu.
Maa ngi nii na ma la Fadam.
Maa ngi nii rek, Aji Maas.
En tout cas daal saison bi war naa bi ñëpp na ma làmb.
Yaa da ko bëggoon nangu si yow te duma ko nangu.
Billaay léegi mu commencé yëngal gem bi de.
De làmb rek laa bëgg.
Ah,
Ak maa bëgg làmb, làmb moom mooy sama sport.
mooy làmb, mooy sport ñëpp, Aji Maas. Làmb mooy sport ñëpp di, mooy sport réew mi di.
Kala daw ba dugg mbaal.
Maa la ko wax de. Waaye nag Fadam kii nu mu tudd ci Prince war na jàppale Marème Naar génn.
Lan bi?
Non waa mais Marème Naar Prince mënu ko waa defal ndànk.
Nañ ci taxaw.
Marème Naar Prince mënu koo jàppale, da koo mën a utili avocat lañ ko mënal.
Waaw kay, loolu laa bëgg a wax.
Gis naa ñu maa ngi ciy waaj a def benn boo xam ne nii
Ok, kenn du ko nangu, duma ko nangu sax.
Fadam, ngir Yàlla Marème Naar génn.
utal ko avocat taxaw ko. Waaw, dama bëgg ñu utal ko avocat, dama bëgg ñu utal ko avocat, dama bëgg ñu utal ko avocat.
Félicitation associé.
Man de heure bu ñu paree pare naa pour avocat yi. Parce que Serigne Fallou xale bi boo gisee ni ma accueillir ci prison bi.
Waaw, maa ngi ci, maa ngi ci léegi maag Boucher Ketchup dinañ ci def benn live boo xam ne nii Marème Naar lañ bëgg utal avocat, Marème Naar ci
Kañ? Ok, boo ñëwee Sénégal rek wax ma indi la ko.
Waaw kay, nañ ci taxaw plus rapidement possible.
boppam. Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ñu ngi ci, mais il faut ñu xam moom ban côté la taxawee ak nan la taxawee.
Sana daw maam Cerno yi fa cawaril ma dem.
Ñu ngi ci daal, maa ngi ci.
Sana daw ba dugg Mbakol.
En tout cas daal mën naa la cee paas koo xamante ni maître kan benn avocat boo xamante ne nii kooku boo xoolee lu ci bari moom ci dossier moom moo koy moom xam na ci dara daal, xam na ci dara.
Ba waam ma.
Waaw, nañ ko jàppale ndax jigéen la te daa bàyyi njaboot ginnaaw.
Génn ba pare xamal lu daw yaram Fadam mooy xale bi boo ko fekkee ci biir prison bi sa yaram day daw, du fat waxtu. Boo ñëwee dina la dalal. Dafa changé nekk beneen nit yiiw ah di wax lu baax parce que Cheikh Abdoul Karim foofu day julli beneen monde la lay yóbbu, da ngay jege Yàlla.
Nga ne dégguma.
Ba ma yegsee moo ma jox kaala bu ma jullee, abal ma fu ma jullee, xoolal ni ma
Ndeysaan.
Yéen ñaar rente leen soso yàgg jiw kan saar rente leen.
lii du dara, taxaw àdduna nii la. Non, Marème Naar Yàlla na ko Yàlla taxaw génne ko. Man Marème Naar
Waaye day génn, waaye day génn, waaye Marème Naar léegi mu génn.
Sana daw ba dugg mba.
Xaaral, xaaral
parce que léegi mat 6 mois aussi.
moo bu Ketchup nii sax laaj ko kañ la ñuy
Wool bu set
Non, mënoo koo nangu sax
def live Marème Naar.
ñu def ñëpp live Marème Naar s'il vous plaît, na taxaw, na taxaw waay ñu bàyyi ko, Yàlla na ko Yàlla taxaw.
nga nangu. Man maa ko dul nangu de, man papa maa ko dul nangu. Mi di papa duma ko nangu.
Ñu utal ko ñaar bu ko amalee trois avocats rek.
Man de pare naa, man de avocat yi heure boo leen pare pare naa, barke Cheikh Abdoul Karim moo wutal ko
Waaw, nañ ci taxaw, xaaral moo.
Sib si may naa ko soso.
te li ma defal duma ko fàtte mukk.
Waaye Marème Naar ku baax la waaye.
Billaay
Marème Naar ku baax la. Waaye damay live ak Adji Mass nii, waaye Boucher dama bëgg ñu comme li ñu doon waxtaanee noonu maag yow pour utal Marème Naar avocat ak yooyu.
ne ko ñu ngi nii ci live bi.
Waaw, ñu ngi ci live bi nii, bu la neexee mën ngaa taal nga yéeg, ñu yéegal la, ñu toog waxtaan ci benn yoon, ñu xool lan lañ ci jël,
Na taal ma yéeg waa
Lan bi?
yenn engagement lañ ciy jël.
Loola la.
Waaw. Buuse tamit ku baax, buuse tamit nit ku baax la yow mi Fadam.
Léegi Adji Mass
Bàyyi foofu.
Waaw, mais àdduna fii Adji Mass ñi baax ñooy yokk, ñi baaxul ñoo dellu ginnaaw.
Loolu du dara, bàyyi foofu, dugalaat ko. Dugalaat fi mu nekkoon mu gaaw.
Ñoo wàññi barke Cheikh Abdoul Karim ma ko ca kaw, lii laa bëgg a dégg ci sama waay.
Ah, ñi baax fii koo fi gis muy yokku jàppal ne daa baax.
Duma ci génn.
Koo fi gis muy dellu ginnaaw ñu koy getal mu nekk ay situation, jàpp ne yéenewul doomu aadama yi jàmm.
Du singom de. Garab la, seeya moo ko moom. Seeya
Fii li Yàlla
Tey laa dégg dëgg.
moo ko moom, garab la.
dogal ci jaam ñi nañ koy nangu.
Loolu laa bëgg a dégg dëgg de.
Waaw, garab bi dafa boobu wex xat.
Ba pare xam nga buuse Fadam dama ko téye ci ñetti mbir. Gis nga damaa def sama li nga xam te ne moo di intervention, mais frustré wu ci Sénégal.
Si biir bi day metti. Waaw, baax na, bu subaa naa wutal garab.
Bi ma frustré woo, ma dem ndeysaan di liveal benn grand Habib Tours, du ma ko fàtte mukk, paddu kii côté grand yow bi ma fay live bu si jot tombel presque tabaski, barke Sëriñ Fallu, mu
Waaw.
Garabu soj.
yëkkati 10 000 may ko ci live bi, ni ma mayal ñeenti nit daal, ni ma lii du dara, yow yaa dàqale sëriñ si, revenir ma, revenir ma bu ma ñëwaat.
Waaw, naa jënd garab soj, waaw.
Buuse dafa def ko lu baax, man damaa bëgg buuse te yow it kenn demul nga def. Yow ñu nga nekk leen démb barki démb, ñooñu nga nekk ba tey dara ñaawut.
Lii xeeñ nii neexul de.
Ba pare yemale ñëpp, bëgg ñëpp.
Lii xeeñ neexul de.
Yow Fadam, xamal lan moo tax ma jàpp la sa xol ak Sidi Fagay ne ba ma ca jawaar nga téye ba kene dara maar aram loo maam kumba jam ngañ pettaan papa penn xar Yàlla boppu joor. Sa waa jooju boo waxoon, boo ko woon ci photo wuyu la, ni la qu'est-ce que tu as dit?
Wallaahi. Wallaahi, moo ma def li ma mel.
Yow Serigne Babacar nga doyloo,
Dangay daanu
Wallaahi,
nga
foofu de.
wallaahi.
baax lool, bëri valeur lool, bëri yërmande lool, ba pare nekk nit ku nga xamante ni bëgg ñëpp, ñëpp la bëgg.
Dangay daanu de.
Wallaahi, wallaahi, dëgg la.
Barke borom Touba. Waaye man
Mais man xam nga Aji Maas, doomu aadama da ngay mën sa nit.
waaw, dëgg la.
Te man li ma la jàppee mooy dangaa mën say nit yow.
Waaw, noonu laa mel de ak xol ku ma gën xat Fadam Yàlla du fi dëgg.
Te nag dangaa nangu. Da nga nangu, da nga nangu.
Dëgg la.
Da nga nangu, da ngaa nangu sa xol bii, dañ cee nangu li Yàlla dogal ci say xarit.
Barke Cheikh Abdou Karim.
Mi ngi ñëw kay. Mi ngi ñëw kay.
Sax man su ma la déggee ngay wax ci say nit yow, su ma la déggee ni nga nangulee say xarit ak ni nga leen di yëkkatee wàcce sa bopp, man dama naan Aji Maas bu baax.
Mi ngi ñëw. Yaa ngi dégg waaye.
Non, noonu laa mel. Waaye léegi gis nga xam nan laa tudd léegi, laaj ma nu ma tudd.
Lii xeeñ neexul de, lii xeeñ.
Noo tudd?
Sëñ Seex Aji Maas.
Lii keeñ neexul.
Laa ilaaha illallah. Léegi damay seexalaate, nekkatuma bëgg
Lii xeeñ neexul de.
Ah,
nekk de. Laa ilaaha illallah, bind leen sëñ Seex
Lii xeeñ soso,
Aji
Aji Maas.
lii xeeñ neexul de.
Maas, doo ñëw mu mel Ada Fass benn yoon, doo ñëw mu mel Ada Fass benn yoon.
Ah, Ada Fass na wuy ji batali bi wax na ru jëli du rëy patriote yaa koy laay fa.
Waaye doo am cinq. Waaw, trois. Boo amee quatre nga jàpp ko one am quatre.
Ada Fass rek laa bëgg.
Damay joué.
Aji Maas, Ada Fass ay ci yow ñaari fan, ay ci Jala ñaari fan, luy loolu.
Lii xeeñ neexul ay waay, lii xeeñ neexul waay.
Ay, xam naa ni de man moom jali dama kaaru, jali dafa baax moo tax dama ko rus.
Oh oh, waay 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 lay kenn neexul waay.
Non, Aji Maas Jala day nappe tàngul.
Bul yóbbu, danga koy yóbbu.
Aji Maas Jala ay ci Ada Fass,
Ah
Waxoon naa la ko de, lii keeñ neexul.
ay ci moom ñaari fan, war a jubali ci Aji Maas rek.
Damay ñëw biteel ndox mu sedd ma naan ba pare.
ah, boobu de kenn du àttan loolu.
Ada Fass def ano yi rek, war a jubali ci Jala, dagg yaram bi ak njàmbu sew ba.
Damay naan ndox mu sedd.
Dëgg Yàlla, loolu dama ree ba waat.
Waxoon naa leen ko, lii keeñ neexul, moo lay muccal de.
Non, lii dara du ko fay.
Non, Ada Fass kenn du ko rey, baal na bu yàgg moom coow li moom du ko téye ñaari fan.
Damay ñëw ndox mu sedd bi ma naan moo gën.
Danga may nax ak a neex, damay ree bay jooy. Man moom rek laay seetaan, man moom rek laay seetaan, damay ree ba sonn.
Non, Ada Fass daa fale loolu. Man nag Aji Maas war nga am jëkkër nag, aji jot na nag.
Mais bugguma, man sama sëy bi gën a gudd ba kan 15 jours la def, benn bi demi journée, benn bi une heure de temps. Ay ba ma dee ci jëkkër bu nee ma sëyal, lu may def? Bàyyi ma rek ma toog jàpp sama ñaam
Oh,
Ndox mu sedd.
di ambiance di jàngale.
Aji Maas nga ne sëy bi ngeen di ñaata la def?
15 jours.
Kon ngaa ñëw ñu def ay 10 ans de mariage.
10 ans de mariage. Ay way sax mbete kuy xam mbete.
Ah ah, Aji Maas, mais suñu man sama jabar ñu xam sama jabar ndax sama jabar yëpp yow mënul sama jabar de.
Dégg naa de, daa mel ni nen ndax jekk ba pare.
Dama mu sedd.
Yow est-ce que di nga takk ñaareel? Doo ko wax fii de.
Ay yaaram sala, ay yaaram sala.
Waaw, dama bëgg mu am glace.
Non, kii woote na.
Barki borom Tuubaa, di nga takk ñaareel.
Déggal gars yi nañ la may pimpi.
Nan ma may lan? Pimpi kuy pimpi?
Pimpi, pimpi.
Pimpi pimpi man.
Xam nga pimpi bi ànd ak Siteu trente da nga ma trente bi.
Doy na sëkk, doy na sëkk, baax na. Pimpi lan?
Nee la meew. Ko kamagul ko foofu.
Bu ko pimpi.
Kama ko def lii si meew la.
Pimpi non.
Ma xool.
Mais mbëri daal amoo ci choix nii nga ne yow mbëri la, mbëru làmb yi amoo ci choix nii.
Man benn mbër laa am, Balla Gaye mooy sama mbër di sama fans. Jeex na. Am naa ci kenn, wax naa la ko nag ma ko jàppaleel booy lay day doog a door faale woo ma.
Donc fay naan.
Sama fils la, sama fils la, Garpaase sama fils la.
Donc fay naan.
Kooku sama xarit la yow.
Non, dama bëgg mu gën a tarbi tuuti, gën a kii, bëgguma mu teel a kii. Ñi géejawaay sama doom la.
Waaw, na tarbiya. Waaw, te de la 21 day bëre. Damaa bëgg ñëpp jàpp ci te Aziz Ndiaye ñu utal ko combat, na ko ñoom ba Yàlla Ndiaye utal combat.
Non mais booy kii Franc attanul kii, bàyyi leen Franc mi ngeen di bind.
Waaw,
Tabu suukar kay.
Aji Maas mi mu ne
nañ bàyyi Franc mi ñu bind. Xanaa dama bëgg fa Franc yàq sama série bi nag, ñi yéene muñ ma jaamu de.
Barke Alaaji Maalik, waxuma ne sirisi waaye.
Ba pare xeetu tooñ gi sénégalais yi di tooñ. Ay ba yow Fadam, boo ma gisoon ci devant la barre ni ma mel, dama mel ni xale bu ñuy bi tey ñi ko jàngale. Ma réglé lëngal sama non barke Serigne Touba. Te sénégalais yi dañ maa tooñ a tooñ a tooñ a tooñ ba sës.
Ah.
Barke borom Touba. Ah, mais comment faire? Muñ rek.
Non, muñal rek Adji Mass, muñal, àdduna amul solo.
Muñ rek laay def, barke borom Touba.
Muñal rek, muñal rek, àdduna amul solo. Muñal. Mais nag Adji Mass nag, bëggoon naa nga am benn grand champion nag. Bu dee franc day dis ci yow. Yaa Oustaz bëggoo ko, yaa Oustaz ma nga nekk ñetteelam.
Kuy ñaa oustaz?
Modou Lo da ngay muuru de moom. Modou Lo de moom bu la takkoon.
Déedéet. Modou Lo sama frère la, nit ku baax la. Dama koy gis fii sama ginnaaw koñ fii, dama ko fiy gis.
Ndeysaan.
Allo, waaw, te dëgguma de. Waaw, xaaral maa lay woo.
Adji Mass nag am na ku muy génnal nag.
Toggalee dëxin ba pare danaan nag poto sokola bi nga nëbb def ko ci, jox ma poto sokola bi nag sa non dama mën a togg ba pare man maa civilisé.
Non, dégg naa kay am na bu tukki la loolu.
Su ma réglé woon kay cat may dugg, cat cat.
Mais Adji Mass, mën nga ceebu naar?
Ah, gumba du jommi xalaas.
Ceebu naar xar mu ndaw, ceebu naar xar mu ndaw.
Xar mu amul bañ amul ween, maa mii maa ko mën a togg.
Waaw.
Ceebu naaru xar mu amul bañ amul ween.
Adji Mass, weekend bii di ñëw sa kër laa añee.
Waatal di nga ñëw sérieusement?
Barke Alaaji Malick dinaa.
Ñëwal waay nag Fadam, sama nit nga.
Non non, yow loolu duñ ko waxati, yow sama xarit nga di.
Mbokkum yaayu góora, mbokkum yaayu Papa Ndiaye. Ba pare nitu valeur yi ci réew mi ñu baax ñëpp, Fadam say nit lañ.
Wallaay barke yéen ci Yàlla Muhammad.
Fi mu ne nii Fadam, mbaa xam nga ne buñ may takk nii nii yaay ndi jaay la ji. Boo toggul fas sëy bi def ci petit cola ak jinjeer ak xorom polle ak tàngal mant def ci Dakar bëjëg, sëy bi dëgër ko ba mu dëgër, du ma sëyi.
Mooy bàyyi ma dama jàpp. Adji Mass, naa la xamal leen de.
Waaw.
Programme bu rëy ngi waaj a xew de.
Ban programme la?
Bu rëy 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 rëy.
Ban programme la, wax ma.
Non, programme bu rëy ngi waaj a xew.
Gaawee ma, sama biir baa ngi daw. Ban programme la?
Non, di nga xool, di xool leen rek, di léegi ngeen gis ma taf ko, léeg-léeg ngeen gis ma dugal ko TikTok ci kàttanu Yàlla.
Kan la?
Ah, man programme la daal.
Mariage sa wala le 8 ci Sonko ba?
Non, le 8 ci Sonko bi mën naa nekk, waaye dama am na beneen programme bi waaj a am.
Avant le 8 bi?
Après le 8.
Après le 8.
Programme bu mag ngi waaj a am ci dëkk bi.
Ban programme la? Ba mën nañuy takk te yëguma ko. Man de yàgg nañ maa maye te du ma wax dara.
Non,
Damay xëy rek ñu ne ma may nañu jëkkër.
programme bu mag a ngi waaj a am Adji Mass.
Mbaa du bu set mooy takk jabar?
Ay yaaru sala, ay yaaru falaa, xad xamadi sala. Ay yaaru sala, ay yaaru falaa, xad xamadi sala.
Ah, damay laajte rek. Ah, damay laajte rek.
Ah.
Damay laajte rek.
Ah, am na luy waaj a xew de.
Combat kan la? Combat Sa Thiès ak Modou Lo bi wala?
Ba tey du loolu de.
Waa tey ma ko wax, wala Youssou Ndour Dakar Arena bi, wala Wally Seck moom toj na fee moom. Fi mu tudd fi mu doon joué.
Mais Youssou Ndour Dakar Arena bii yi léegi mu jeex, réservation yi léegi mu jeex, loolu kay leen la ñuy wax.
Ah, Papa Youssou moom bu génnee réew mi yëngu incha allah.
Kooku mooy nit, kooku mooy le numéro
Wala Siteu ak Ama Baldé ñooy taxaw.
Adji Mass, am na liy waaj a xew.
Ah, Bijou Ngoné moom mooy xew tukkuroo kura njéeme sama doom ci.
Yëgal na ma ko, samedi bi di ñëw la.
Na nga Bijou Ngoné, xam nga lu ma bokkal yaayam?
Loo bokk yaay bind ngoone?
Baay.
Modou Baye Fall loo bind nii mu ne.
Yow bul ma liiral commentaire yi.
Am na lu rëy liy waaj a xew de, lu rëy sax.
Man de kon xaw ma lan la, man xamatuma lan la.
Yàlla na doon jàmm rek, barke Cheikh Abdou Karim. Réew mi jàmm.
Non. Aji Maas, man ba ma xoolee xam ne ci jàmm laa dëkk bi.
Dëgg la de.
Man mii jàmm gën laa ñibbi de.
Barke borom Touba.
Ay Aji Maas, sa jëkkër rek nga war a ay sa ñaari fan. Aji Maas nag, man ñetteel wala ñaareel laa la yéene.
Bëgguma nekk loolu, damay tooñ moo tax ay ñaareel ay orange.
Mais Aji Maas ay Aji Maas, yow xoolal, kaa ma xoolal ñaari baat. Yow li Yàlla def ci yow. Il faut nga di gisanteeg sa jëkkër benn une semaine, xam nga 4 jours gisantoo ko, mu ñëw war a def ci yow ñaari fan.
Waaw, ñaari fan yi mel ni talaatay ndeer ci moom. Maa la wax lii ci samay civilisation, ci samay dressement.
Ba Mais kan mooy nekk say conseil? Ñan ñooy nekk say conseil juridique?
Ah, man nag xam nga ma Sama gang gi.
Ci gang bi gang bi, sa gang bi. Waaw.
Ah, moom kan man kese maa nekk sama conseil bopp.